Sant Yàlla, Waaw, taw bi nag moom bari na te dafa bette ci fajar gi.
alhamdulilah. Taw bu bëri rek, mais sant Yàlla. Waaw, sant bu baax.
Birahim Diadji Touré yi daañu ànd ak moom ci waxtaan bi door ko feetu tam xarit ji. Tey ji la ñu koy jëmmal, fukkeelu fan la tombeel ci atum jullit yi. Mel ni kon imam Moussa Fall la muy sàkku ñu bàyyi xel bu baax, gën saa jëmmal diine ji te xumbute gi ñu tekk ci suuf. Dafa jokkoo Alassane Balde ci téléphone.
Dafa mel ni booy seet ba ci yonent Yàlla Moussa, ba ko Firawna toppee bëgg koo sànk ak armeem, ba mu dajeeg géej gi, daal di koy xar ak bant ba jàll. Jàll boobu mu ngi am ci bëccëgu Ashura. Ñu déggee ci ne kon bëccëg la boo xam ne ku ci sàkku njëggalu suñu borom daa ko am, ku ci sàkku xettali suñu borom daa ko am, ku ci sàkku ndimbalu suñu borom daa ko am, ndax suñu borom yàgg na cee jéggale, yàgg na cee dimbale, yàgg na cee xettale. Tax na kon loolu la ñuy bëgg borom xam-xamee àddina fi jamono toll ne ku ko fekkee, fexeel di ñaan sa borom, fexeel di ko dékk sa loxo, fexeel di toroxlu ngir am ci yooyu ngëneel. Moo gën lépp loo xamante ne ay caaxaan la, moo gën lépp loo xam ne ay foo la, ndax loolu dafa wula. Dafa mel ni booy seet ba ci yonent Yàlla Moussa, ba ko Firawna toppee bëgg koo sànk ak armeem, ba mu dajeeg géej gi, daal di koy xar ak bant ba jàll. Jàll boobu mu ngi am ci bëccëgu Ashura. Ñu déggee ci ne kon bëccëg la boo xam ne ku ci sàkku njëggalu suñu borom daa ko am, ku ci sàkku xettali suñu borom daa ko am, ku ci sàkku ndimbalu suñu borom daa ko am.
Le député du peuple El Hadj, yaa ngi ma doon préciser sànq, tey du fukkeelu fan bi tam xarit di tombé la fukkeelu fan, mais juróom-ñeenteelu fan.
Waaw, tey juróom-ñeenteelu fan bi la. Tey mooy bisu lekk cere bi, moom la arab di wax Tasu'a. Tasu'a, suba mooy Ashura, mooy fukkeelu fan bi. Donc événement yu bëri ci la xewoon, comme ni ko oustaz Fall waxee sànq. Xam nga problème bi am léegi mooy bu njëkk bi fi RTS lekk dong nekkee, yeneen médias yi bariwul. Ba léegi boo génnee waxtaanu Hadj Moustapha Gueye, suñu papa Baye Ahmed Sànqe, Oustaz Ousmane Gueye mi génn àdduna fan yi, Oustaz Elimane Ndiaye ak bari nañu, Oustaz Gassama, dañu la daan expliquer, defal la ay série waxtaan li xewoon ci bisu tam xarit, ci histoire yonent Yàlla Moussa, yonent Yàlla Isa, yonent Yàlla Adam, yonent Yàlla ba ci xare Karbala. Tey boo dégloo Karbala bu Pa Moustapha Gueye, da ngay foog ni tey la ko def. Par contre nag léegi ñun ñëpp am nañ ci part de responsabilité Birahim. Télé yi xamatuñu benn histoire yonent ni mu doon amee solo ci wàllu woote ci nit ñi delluwaat ci. Parce que histoire yi comme film dafa neex boo koy nettali, mais boo ko waxee léegi duñu la télé yi bàyyiwuñu sa xel. Xam nga lu ñu bàyyi xel? Ay xar géej géej, ay dugg ci butéel bi, waxi dof. C'est-à-dire que médiocrité la ñu gëmal, la ñu gëmloo ñi ñuy seetaan. Ñu leen koy jox comme programme. Ba oustaz yi génn sax même ci télé yi, loolu la ñu gën a choisir wax ci. Buy déglu oustaz Alioune Sall buy waxtaan ci wàllu tamxarit, da lay expliquer li ci nekk farata, li ci l'islam reconnaître, def ci ay di ko décortiquer ci façon bu am solo boo xam doo ci doyal. Mais bariwu ci. Ñu bëri tey ay oustaz buzz lañ nekk ci réseaux sociaux yi, te yooyu soxlawuñu ay toj géej ak ay dóorante, ay kurpañ, parce que yooyu taxul nit ñi xam lan mooy bisu tey bi ak ni mu amee solo. Bisu tey bii, buñ la waxee lépp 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 li ci nekk, dafa jéggi dayoo. Li ci am lépp doy na sëkk nit ki di ko jàngat te du ko jeexal. Mais ñu ngi leen di demander encore une fois, oustaz yi nekk ci rajo yi def communication, nañu dem gëstu jiwaat histoire yi, di ko bindaat, di ko parceriser waat, di ko mokkalaat, di koy génnewaat, di ko jox xale yi. Ku ci commencé déglu mu intéressant rek, di nga ci bàyyi xel. Mais nag topp topp ay toj géej, ay nangam kàcc kese, yooyu amul solo.
Ayca, dañuy waxtaan.
Jaajëfal nañ leen ci teewlu bi ngeen di teewlu RTV Dakar. Yow mi aboneegul, aboneel, ngeen commenté, like suñuy vidéo.